Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, fas yéene leen a jot li xabaar yi. Bokk na ci liñ fas yéene faram-fàccandi li nga xam ne dafa yitteel fii nu toll ni mbiru Ousmane Sonko mi nga xam ne jamono bi mi ngi janloog taskatu xabaar yi, dikkaat ci wàllu charte bi nga xam ne wote nañ ko fi barki Dembo Ndiaye ci Assemblée nationale. Wax na nag kaddu yu bare bare, daañu ci jokkoo léegi ak kii di Abdoulaye Diop. Daañu dikk tamit yeneen i xabaar yokk goo xam ne gi doomu jàngoro bi mi ngi koy gën a yokk ci biir Sénégal. Mbas mi daañu ci dikk léegi ci laajte bu yaatu yaatu boo xam ne Sud FM ñëwaat na ci tey jii. Kii nga xam ne moo di Malick Gakou yëkkati ay kàddu na ñaari mandat yu taqaloo moom sax daanaka wërtu na mën a nekkati. Daañu ko dégle gannaaw bam ci waxtaan El Hadji Moussa Thiam, toftal ci incha Allah wàllu tàggat yaram ak yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Ñu dem jokkoo ji ak Abdoulaye Diop ci ndaje bi nga xamee ne Ousmane Sonko bi jiite Pastef boobu mi ngi janloog taskatu xabaar yi, am kàddu yu bari nag yooyu wax rotal na ko ci jamono yi nga xam ne ci la ñu toll. Abdoulaye Diop.
Ni nga ko waxee, sëñ Maodo, noonu la. Loi bi nga xamante ni soppi nañ ko jëm ci code pénal ak code procédure pénale, ñu daal di koy rek daal di wote ay bés ñu doon di àjjuma bi passé foofee ci pencum ndaw réew ma. Loolee la Ousmane Sonko, député Ousmane Sonko kon doon rek daal di wax ak taskatu xibaar yi. Moom nag ci ndorteel la mu njëkk a xam ne rek moo di boobu lépp loi dañu ko daal di copier, maanaam daal sàcc ko ci loi bi ñu tuddee Terrorism Act bu Tony Blair daal di wote woon, di premier ministre ba woon bu réew mu Angleterre. Moo rek jàpp ni moom ki nga xamante ni moo di Macky Sall, loolee nag li ko tax a jóg rek bokk na ci fexe ba rek saafara ay jafe-jafeem ci wàllum politique. Moom nag, moom suñu Maodo, kii di Ousmane Sonko, lu mu joxoñ baaraam tuuma ci ñi nga xamante ni ñoo di loi bi, ñoo di waa puissance étrangère yi, maanaam ñu féete ci biir réew, rawatina nag réewum France. Mu jàpp ni rek lépp lu ñu bëgg rek mooy fexe ba réew kii di waa Macky Sall am ñetteelu mandat. Bu tax na nag mu xam ne loolee moom du dëgg, du yoon, du ko nangu, te réew jeex na jamono ji France di am ndogal fii ci réew mi wala dañuy tànnal ki nga xamante ni moo di ñu jiite. Mu jàpp ni nekk loi boobu nag dañu ko daal di ciblé ci ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef, ndax ni ñuy financé seen campagne yeeg yooyu noonu, loolee nag ñoom lañ ci daal di joxoñ baaraam tuuma. Ba xam rek mu xam ne ni loolu du ko nangu. Kon suñu Maodo, loolu la ñu mën a jàpp ci tënk ci ay kàddu moom ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko.
Jërëjëf Abdoulaye Diop. Kon Ousmane Sonko rotal na kàddu yu bare bare bare, daan ci dikkaat itam incha Allah gannaaw tënk yooyu la. Vote bi nga xam ne Assemblée nationale amaloon nañ ko ci àjjuma 25 ci weer wi nga xam ne moom la ñu génn, ci weeru juin wi, ci mu di loi numéro 11 bi nga xam ne 2021, mu daal soppi numéro 65 61 bi itam, jëm rek ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu procédure pénale bi, code pénal bi yu demee nag. Ki simple di mbootaayu jàngalekat yi na ñoom loolu ñu ngi koy naqarlu bu fa seen kattan yem daal, ndax nee ñu loolu day fànq rek seen ak seen yelleef ci liberté yi nga xam ne amoon nañ ko war a mën a amal ay ndaje organisé ak yu demee noonu. Loolu moo tax ñoom ñu faxas ko sànni ko fële, ne nag loi boobu sax bu ko kenn promulgué, maanaam bu ko kenn daal mujj jàllale. Daanaka ñaari mandat ci wàllu takkal la ko ndomb ak tànk ci réew mi sax yu takkaloo moo wërta mën a nekk itam. Loolu El Hadji Malick Gakou wax gannaaw bi nga xam ne mi ngi def ab tournée ci jamono yi nga xam ne ci la ñu toll. Malick Gakou tamit boo fas yéene nee na bokk ci élection incha Allah 2024. Waxtaan ci ak El Hadji Moussa Thiam.
Fépp fu ñu jaar nag, waxtaan nañu population yi. Lañ ñu wax mooy sonn nañu, lañ ñu wax mooy lott nañu, lañ ñu wax ni mooy dee nañu, lañ ñu wax mooy ñu dimbali leen. Ñun nag ay doomu Sénégal lañu, ñun ay doomu banlieue lañu. Mënuñu nag seetaan population yi di sonn te duñ leen jàppale. Yoruñu état nag, jiitewuñu réew mi, waaye la ñu ci mën suñu doole, bu neexee Yàlla daañu ko dindi jox ko population yi. Xam nga ne sama position mooy position peuple sénégalais. Man peuple, man doomu peuple bi laa. Sénégal li ñuy wax ne kenn du am ñaari mandat yu tegaloo, kenn du am ñaari mandat yu ëpp yu tegaloo, mais plus de mandats successifs. Mais loolu leer na, constitution moo ko wax. Mais conseil constitutionnel mënul jalgati li nga xam ne nii moom la constitution bi bind. Kon nag loolu pour man lu féete ginnaaw la. Actuellement nii ñun xalaatatuñu candidature Macky Sall wala candidature kenn. Li ñu xalaat mooy Malick Gakou dañ koy fal 2024, ñu changé réew mi. Li ñuy xalaat mooy Malick Gakou dañ koy fal 2024, mu defaraat Sénégal. Li ñuy wax mooy Malick Gakou dañ koy fal 2024, Sénégal nekk beneen Sénégal, ba li nga xam ne moo ñu andi fii tey dootuñu fi andeeti, mooy problème inondation yi. Nga ne ñun tey jii yoruñu état, dañuy yor suñu ay moyens propres, nekk nag ay doomu banlieue, nekk doomu peuple sénégalais. Mënuñu bàyyi peuple bi ñuy souffrir, nekk ci ay jafe-jafe. Loolu moo tax lépp lu ñu suñu doole may daañu ko def pour que inondation bañ a amati, waxuma sax Dakar mais ci Sénégal. Li ñu def tey jii ci département de Guédiawaye, def ko ci département de Pikine, def ko ci département de Kër Massar, daañu ko continuer def Sénégal yëpp, parce que ñun ay doomu Sénégal lañu. Mënuñu bàyyi Sénégal lot lii nga xam ne nii, lot bi nga xam ne nii kenn tegu leen ko dudul gouvernement président Macky Sall. Loolu nga xam ne nii moom la leen gouvernement Macky Sall def, loolu la population yi bëgg a faj. Moo tax ñëpp taxaw fa ma dem yëpp, dégg ngeen leen, Ñu ne ñu ba ma laajee Madické mooy kan, ñu ne Madické mooy Macky Sall. Maanaam fu mu jaar dige fa, te fu mu diggee daw, bu dawee ñëwaat, bu déwénee mu diggewaat fa, dawati ba déwén. Waaye population banlieue bi nee nañ ko bi yoon lam fi diggee woon daaw defu ko ren, na leen jéggal, ndaxte xam nañu ne il faut que ñu fal seen doom, fal doomu peuple sénégalais pour mu régler problème Sénégal, régler problème inondation yi, ndaxte Madické dafa doy, dige yi dafa doy, dige yi dafa doy, dige yi dafa doy.
Kooku di El Hadji Malick Gakou. Ci wàllu Covid bi, fi mu toll nii tawat ji, doomu jàngoro bi day gën a yokk nag fan yi lool. Daanaka 164 yoo xam ne nee ñu jot nañ doomu jàngoro ji, 100 yi sax mi ngi jóge ci wàllu wàllante ci wàllu askan wi. 84 yëpp ci biir Ndakaaru gi la, 18 moom lañ tasaare diggante Louga, Njaaréem, Kaolack, Matam, diwaanu Ziguinchor. 702 yoo xam ne yi fi nu toll nii ñoom ñëpp daanaka ñu ngi xool seenu yaram fi nu toll nii tembe ci bérébu l'hôpital yeeg yu demee noonu. 11 ñoo nekk Sowétas, am na ci ñaar ñoo xam ne tam ñàkk nañu seen bakkan. Lim bi nga xam ne ñàkk nañ leen lépp, bu ñu ko xaymaa, toll nañ ci 500,036 yu toftale 916. Yokk googu nag mu yokk moom Covid 19 bi fii nu toll nii nag dafa war a tax nag askan wi gën a fagaruwaat, taxawaat bu baax a baax a baat, réarmé wu waat daal ba nga xamee ne wopp ji daañu ko dànk. Loolu sax am na ko ci Alassane Mbengue, du ñàkk mu dikkaat ci yenn waxtu yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Lii nag itam Covid bi, OMS di mbootaay nga xam ne yor wàllu ak ñoo yor wàllu wér-gu-yaram ci àddina bi yëpp, ñu ngi doon alerte, maanaam di artu naan yëf yi kat yokk na ci Covid 19 bi ak àddina bi ni muy doxee fintu ak variant yu bari yi nga xam ne ñu ngi ko fiy tudd daal, nga xam ne am na ci sax yoo xam ne vague yi boo defu ndànk dana gën a bari. Moo tax na kon li ñu jàpp rek mooy nit ñi war nañoo gën a mën a taxaw bu baax a baax a baax ngir gën a mën a fagaru noonu ñu artoo ci réew mu nekk itam. Maanaam yokk gi ba tey ci pandémie bi jaaxal na ñu bëree bëri ñi nekk ci wàllu tourisme tamit, ñoom nga xam ne mbir mi dafa daloon ci seen kaw ba nekk ci ay jafe-jafe lool ak i benke ñi ngi koy dund. Mel na ne mbir mi dafa gën a tar ci ñoom, waaye nag itam ñi ngi xool nu ñuy gën a mën a suqalikoo, gën a aaru itam. Boubacar Sabali mi nga xam ni moo jiite hôtel bi nga xam ne Bougainville bi nekk fële ca Saly, waxtaan ci ak Issa Niang.
Jafe-jafe bi mu ngi fi ba léegi. Bu fekkee ne mbas bi dafa jógaat, yéeguñu ko, ñu ngi déglu ministère de la santé, état bi ak état bi. Fu mu nekk nii jotaguñu ay ndigal, te tant que jotuñu ay ndigal, duñu mën a jël ay dispositifs par rapport ak pandémie bi. Donc ñu ngi leen di déglu. Naturellement, bu fekkee ne lii dafa nar a yàgg, naturellement dina am impact ci suñu liggéey. Ba léegi mbir moom mu ngi fu mu nekkoon, c'est-à-dire que frontières yi ñu ngi leen di officiellement tëj, touriste étranger amagul. Maanaam suñu réceptif yi, clientèle bi clientèle locale la, maanaam ñi dëkk ci réew mi. Li ci gën a bari nag mooy séminaire yi, séminaire ak ñiy ñëw weekend wala ay sorties yooyu ñu ngi koy am. Ba léegi commencé na di tane, waaye bu fekkee ne mbas bi dafa dooraat même, dañu ragal ne loolu moom dina xaw a taxaw.
8 minutes moo fekku ci benn waxtu. Kooku nag nga xam ni moom moo di directeur bi jiite hôtel bi nga xam ne hôtel yi ñu fa lee Bougainvilliers nekk fële ca Saly, nekk tam président syndicat bi nga xam ne moo yëngu ci lépp loo xam ne aju na ci wàllu xeet wan fànn boobu la diggante Thiès, Njaaréem ak yu demee yi nga xam ne moom moo ko wër, doon waxtaan ak kooku Boubacar Sabali moom doon waxtaan ak Issa Niang. Fexe itam ba mën a surveiller, nemmeeku, xool bu baax a baax itam li jëm ci wàllu qualité, maanaam médicament yi nga xam ne daanaka dañuy yooyu day faj sibiroog yu demee noonu ci biir Sénégal, ak itam li nga xam ne jot nañ ko cee def daal ci juróomi diiwaan, xoolaat ko bu baax a baax ba xam doomu jàngoro yi fu ñu doomu garab yooyu fu ñu toll. Daanaka nekk na lu efficace nag ci téeméer bu nekk daanaka 80, 98 ci médicament yooyu nga xam ne daal ni ñu ko waxee ne daal amul benn tamit danger. Docteur Cheikh Sadibou Camara pharmacien la ci direction pharmacie ak médicament yi, waxtaan ci ak Marie Rosalie Ndiaye.
Antipaludique bi nga xam ne pour sibiru bi la yi ñu doon def ci six régions Sénégal. Def nañ ko ci Dakar, Kaolack, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou, Tambacounda, Kédougou. Donc direction de la pharmacie et du médicament ak laboratoire national de contrôle des structures yu nekk ministère de la santé ñoo autorisé médicament yi. Donc devoir la pour ñu surveiller qualité médicament yi. Donc dañ ko def ñu naax suñ partenaire technique l'USAID avec le programme de santé, le programme national de lutte contre le palu. Te biñ ko saytoo, gis nañ ne garab yiñ xool, 98% yëpp garab yi.
Dañ gis ne liñ ci doon seet gis nañ ko, les médicaments sont de qualité. Donc mën nañu rassurer professionnel de santé yi, système de santé bi ak population bi que médicaments yi ñu utiliser contre le paludisme, ce sont de bons médicaments de qualité. Loolu contribuer na sax li tax paludisme bi reculer bu baax Sénégal ba nga xam ne léegi dellu na ginnaaw. Waaw, juróom benn région yooyu dañ leen tànn parce que dañu jàpp ne yooyu moo ëpp risque pour ñu gis ay médicaments yoo xam ne de qualité, parce que température région bi day jouer, le fait que paludisme bi ndax bëri na fa wala bëriwul, yooyu yëpp ay critères la yu tax ñu tànn région yooyu. Garab yi nag dañ koy jël secteur public bi ak privé bi. Public bi, boo demee, programme national de lutte contre le palu moo koy jox population bi, donc buñ fay ci public bi. Privé bi nag la ñuy dem jënd garab. Waaye bi ñu xoolee public, privé yëpp, garab yi gis nañ ne garab yu baax la yu de qualité.
Li aju tamit ci ñi doon yàq ak def yu fi bandi ci université Cheikh Anta Diop, yàq fa lu baree baree bari, di saboté itam ci université, luy tolloog 250 ci ay étudiants yoo xam ne daañu leen atte daal, déglu leen ba xam loole ana lu ko sabab, ba xam ay daan day war ci ñoom waaw wala déet, ndax dongo yu baree bari fi mu toll ni convoqué nañ leen, mën nañ 250 ca Côte d'Ivoire. Ñi nga xam ne ñoo fay liggéey ci wàllu or bi waaye di ko nëbbu, nekk clandestin, li muy yàqal état ba dafa bari, 500 milliards daanaka lay amal ci at yi nga xam ne moom la ñu génn. Côte d'Ivoire nag ñoom nañ taxaw nañ tem ba loolu daal ñu saafara ko. Wut nañu tamit ay nit yu taxaw temm ngir rek ku defeti loolu ñu daan la daan yu méttee métti. Xabaar bi nag bu doy waar la boo xam ne bi guléet ma la boog nopp dalooti na, ma nga xewee ca Guinée Conakry bu Alpha Condé. Benn xale ku góor ku toll ci 19 at yàlla ak juróom-ñeent, 19 ans la am, dañ ko bett nag ci benn marché ci guddi gi, ab marché muy sëy akub xaj bu jigéen. Guléet nag moom kooku amoon 19 at. Nee ñu nag yàgg naa def lu mel nii. Jàpp nañ ko nag ba yóbbu nañ ko ci kaso bi. Ousmane Bangoura la tudd. Defeere nañ ko ci justice. Boo defu ndànk, 6 ba 3 at yàlla dana ko ràpp tëdd ko, te dana fay itam ab xaalis bi tollu 10,000, waaye 3 at yàlla mën na ko tëdd ci kaso bi gannaaw ba nga xamee ne fekk nañ ko moom kooku di Ousmane Bangoura moomu ci benn marché mu toll ci 19 at yàlla ak juróom-ñeent di sëy akub xaj. Loolu nag moom li ñuy wax naan wala nopp dalooti na. Ñu dem ci wàllu tàggat yaram. El Hadj Malick, kon ñu dem ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf. Moom danañ ko jore wàllu Euro 2021 ak tamit quart de finale war a door tey ci àjjuma ji. 16h nag Espagne mooy dalal ak Suisse, 19h Belgique ak Italie, di affiche boo xam ne kat ñëpp a ngi koy xaar, ndaxte kat ñaari équipe yëpp dañu wane lu am solo ci wàllu premier tour yi bi. Njànget ak directeur communication marketing bu Génération Foot di Talla Fall, ñu déglu ko.
Waaw, Italie ak Belgique, quart de finale la boo xam ne vraiment affiche bu rafet la, parce que boo xoolee ñaari équipe yi jamono yu ñu toll nii, li ñuy football, vraiment nit ñi am nañu mbégte tool di toog di leen seetaan, parce que football après tout spectacle la, et spectacle bi aussi il faut que ñi koy animer doon ñoo xam ne aussi tamit dañ ci bëgg a wone loo xam ne boo ay émotion ngay vivre. Et équipe bu Belgique bi nag am nañu fi mu nekk nii benn doute ci moom, mooy ku mel ni Kevin De Bruyne ak Eden Hazard, parce que ñi ngi naan wóorul ñu war a mën a football. Donc ñooñu bu fekkee ne naruñu football aussi tamit équipe bi dina diminuer. Ku mel ni Kevin De Bruyne nag dafa am importance ci équipe bi, parce que boo ko xoolee tey équipe bi toll na ci moom rek présence am 30 à 40 %, parce que moom bu dee joué wala bu joué wul da ngay gis qualité jeu bi ñuy am ñoom dafay wàññeeku. Bu nekkee ci terrain bi rek déjà day rassurer ay partenaires am, daf leen di permettre ñoo xam ne ñi nga xam ne amuñu yenn pexe yi dañuy reposer wu tout le temps ci moom et daf leen di ci génnee. Donc équipe bu Italie bi aussi tamit tey boo ko xoolee mooy équipe yi nga xam ne bett na ñëpp ci wàllu jeu offensif bi nga xam ne moom la ñuy produire ci ku xam Italie. Donc loolu tamit c'est à l'image de l'entraîneur. Ku mel ni Mancini dafa doon koo xam ne du fermer jeu bi. Donc équipe am boo ko xoolee jusqu'à présent nga jël qualité collective équipe bi di nga xam ne équipe bi dafay jouer, parce que ñoom ñëpp dañuy attaquer di défendre, et à chaque fois que ñu mën la dinañu chercher ma fexe nu ñu reye match bi le maximum possible. Donc vraiment belle affiche la, affiche la boo xam ne vraiment ku ko gis di nga ne ñu boo suivre Euro bi di nga xam ne ñii tey ñëwuñu pour, surtout que match la à élimination directe.
Mu nekkoon Talla Fall. Ñu wax ci quart de finale ñu ko jeexal suba ci ajjum samedi ji, diggante Danemark ak République tchèque, ñoom ñooy sëgg. Ukraine war a laale ak Angleterre. Ñu wax ci Copa América bi ak tamit quart de finale yi war a door tey ci àjjuma ji, bokk na ci Pérou, Uruguay, Brésil ak Chili. Suba nag lay jeex diggante Colombie, Uruguay, Équateur ak Argentine. Ligue 1 sénégalaise, lu jëm ci wàllu 23e journée bi dinañ ko door suba: Dakar Sacré-Cœur, Ndiambour, Gorée, Teungueth FC. Dimanche, Casa Sports, Mbour Petite Côte, Pikine Jaraaf, Stade de Mbour, Douane, Génération Foot, Diambars, CNEPS ak ñaari tali. Ci Ligue 2 bi tamit nii la programme tëddee: samedi, EJ Fatick, Duc, Demba Diop, Renaissance, Usoport, Amitié FC, Thiès FC. Dimanche, Guédiawaye Football Club, Sonacos, Linguère, Jamono Fatick. Lundi, Africa Promo Foot ak Kër Madior. Ko joxe Ligue amateur bi ak tamit huit seizième demi-finale yi, national 2 bi war a am tey ji ca Tambacounda, diggante Askas Dagana ak Kolda, HLM Dakar ak Don Bosco. Ñaari équipe yi nag ku ci gagné dañuy laale final bi. National 1 bi nag, final dinañ ko amal incha Allah rabbi dimanche ca Tambacounda, diggante All Soleil Doon ak Walidane. Ñaari équipe yooyu nag ku ci nekk am nga sa ticket jëm ci wàllu Ligue 2 bi, Hadj Maodo.
Jërëjëf El Hadj Malick. Kon nag mbokk yi, ñu daal di nag dem ci xët bi ñu jagleel wàllu aada ak cosaan ak Moussa Dramé.
Bisimila ci xibaaru ci aada bi ñu leen di dëttal fii ci diwaanu Sédhiou, ci Pakao, ci altine gi 28 ci weeru juin atum 2021, jagleel kay tournée littéraire boo xam ne sunu natango di Amadou Moustapha Dieng di ko amal, nekk journaliste, yore xalimam, di poète, amal tournée bi lay it di wane lu mu bind ci téere di Cri de l'Ifambondi, mu génn ci ay édition Feu de Brousse. Journaliste nekk poète, am na wër boo xam ne def na ko diwaanu Pakao foo ñi jaare ko ci Kasa ngir am wéccanteeg askan wi ci lépp loo xam ne si moo sabablu bind bi lay mu nekk njëriñ bu yaatu yaatu ci Casa di Mansa di Casamance. Nees tut ni digg ak yéen ci la gën a yaatu. Amadou Moustapha Dieng dafa nekk journaliste, nekk njiitum desk culture ci Sud FM seen rajo, yore it ay lijaasam ci wàllu jokkalante bi di communication. Nekk na it tamit ku am master 2 ci administration des affaires culturelles, Institut supérieur des arts et des cultures ISAC, ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Digganteem ak it bind bi le di poésie yàgg na lool. Nekk na njiitum collectif des jeunes poètes dénommé, maanaam ñu gën xam ci Flamme de la poésie. Amadou Moustapha Dieng mu ngi génn téereem bu njëkk ci atum 2012, ñu duppe ko it Ombre d'un fleuve. Nekk na it koo xam ne dafa ràññeeku woon ci lu ñu duppe lauréat du prix littéraire Alioune Diop bu ASPA, ci mbind boo xam ne def na ko it ñu duppe ko it Yoonu suuf, les routes du sable. Dafa nekk ku ràññeeku lool ci wàllu bind, te it am na it keneen koo xam ne it kilifa la ci wàllu bind di Amadou Lamine Sall, bind ci moom bég lool ci anam boo xam ne it moom lay bind, rafetlu ko lool ba tax na it mu dal di ko yëkkati mu gën a kawee ci ñoo xam ne ñoo bokk ci xeetu mbind mu rafet mi lay ñu duppe ko it poésie. Bind boo xam ne moom la Amadou Moustapha Dieng bind di Cri de l'Ifambondi, nekk loo xam ne it ab recueil de poèmes la, ràññeeku lool ci xeetu mbind, waaye tamit bettul kenn ki xam Amadou Moustapha Dieng, taxawaayam mucc ayib lool ci wàllu mbind, it ay kàddu yoo xam ne it anam bu mu koy fësal bégtig xalaat yu rafet la ciy fësal. Dañ ciy teewlu Amadou Moustapha Dieng.
Liñ ciy wax gudd gàtt, yuuxu la, yuuxu ngir nit ñi dégg, ndax ku yuuxu di nga attirer attention, ku yuuxu dañ la dégg ne ah li kii li muy yuuxu, yuuxu bi foor na wala yuuxu bi daw na yaram. Ifang Bondi di ki nga xam ne jëmm la am doole ci culture Casamance. Ñu dégg yuuxu boobu, ku nekk ci ñun wax ne tey laay jug ngir jàmm am ci Casamance.
Li ko lëkkale Casamance yàgg na lool, mu yaatu lool it, ndax it jamono joo xam ne it way juróom bu jigéen ëmb fekk na it mooy mooma ñi dal di ko fàttali, mu nekk li ko yitteel lool.
Ci waxtaan ak sama yaay ci biir téere bi ne ma man da yow dund naa ak Casamance, ndax sama papa dañ ko affecté woon fii. Mu may xamal ne ëmb na ma man mii di wax ak yéen fii ci Casamance. Mu mel ni kon man lu jiitu sama juddu amoon naa déjà benn lien ak Casamance.
Wallu ci aada mu nekk loo xam ne mënees nañ ci gën a sukkandikoo ngir gën a saxal jàmm ci diwaanu Casamance. Moom mi Amadou Moustapha Dieng gëm na li ni mel.
Bind rek doy baax na, mais bind rek bu dafa aussi du doy. Foog aussi nga impliqué wu. Ma gis ne yoonu culture ak yoonu culturel, maanaam gëm-gëm bi xam dafa fort ci population casamançaise. Loolu mooy sax ñoom moo leen gën a déterminé à partir au-delà de la culture. Boo gisee seen fecc yi, seen way yi, relation bi ñu am ak la forêt sacrée ak la naturelle lu am solo la. Ma xam ne ñeen ko ñaari socle yooyu noonu falaa budda ku bëgg liggéeyanti jàmm Casamance foog nga jaar foofu.
Jaar boo xam ne def na ko ci makkaanu Sibilu Mbaye Jeeju, nekk buur Oussouye ci Kassa, fësal na ko.
Ay figure mel ni Sibilu Mbaye Diédhiou mooy roi du Oussouye, taxawaayam ak jëmmam ak lu mu représenté, ndax moom déjà prêtre la, ndax dafa am bois sacré ci biir kuuram, roi la, jëmmam rek, taxawaayam rek wane na buntu ne fii la ñu war a mën a jaaree utum jàmm ci Casamance.
Yomboyo n'est rien d'autre que la circoncision en Casamance.
Ibrahima Diakhaté Makama, écrivain, poète, scénariste, philosophe, nekk it tamit ku yëngu ci wàllu développement fii ci diwaanu Sédhiou, am na jàngat bu mu indi ci téere mu Amadou Moustapha Dieng, Le Cri de l'Ifambondi.
Li ñu mën a wax genre cri de cœur la pour que jàmm mën a dellu si Casamance. Ba Casamance rafetaay bi mu amoon, poète yi di ko wëy, taalifkat yi di ko wëy, ci loolu la ñu war a dellu si waat. Nekk livre boo xam ne bu rafet la, bu ñu war a wone Casamance yépp ak Sénégal yépp, nit ñi di ko jàng.
Ci centre culturel régional bu Sédhiou, foo xam ne it alarba bi weesu lañ ci daal di amal lancement téere bi lay, bëri na ay kàddu yuñ ci yëkkati, ñu bëri rafetul ko lool, am ci ay déclamation yoo xam ne it fësal nañ ko ci kàllaamay nasaraan. Bokk na ci it professeur Ousmane Demba Kayre ak it élève bi lay di Fanta Diayte. Marsassoum moo nekk ñaareel étape boo xam ne it fa la jaar ci Diassing. Am na it gàttandu bu mucc ay boo xam ne def nañ ko it Amadou Moustapha Dieng ci njiitum kii di Doudou Ndaw, nekk professeur de lettres, bokk it tamit ci xalimakat yi ñoo xam ne dañ ci bind bind yi mucc ayib.
Taalif dafay dundal xol, taalif dafay naatal xol, taalif dafay meññloo cofeel, naatal xol, naatal xel, naatal jëmm, delloowaat suñu bopp ci lu ñu doon.
Ci diwaanu Sikicoor ca la ndar kappe it tournée littéraire bi it foofe it naka noonu it gannaaw bu mu jaaree ci capitale Fogny di Bignona, Amadou Moustapha Dieng am na teranga bu mag boo xam ne it am na ko it ci Sikicoor gannaaw bu mu ci doon wone it tamit téere bi lay di Ifambondi. Amal nañ ko it ci teewaay sunu naataango gi lay di Ignace Ndeye.
Jooyu Famboni dégg nañ ko fii ci diwaanu Ziguinchor. Ci ginnaawam nag kii di journaliste poète Amadou Moustapha Dieng, moom mi nga xamante ni moo lancé ci fan yi ñu génn livre am fii ci diwaanu Ziguinchor. Su fekkee ni nag xaatim livre bi nekk na li ko yitteel fii ci diwaanu Casamance ak situation bi mu fi nemmeeku, moom mii di journaliste bi di Amadou Moustapha Dieng, lu waral nag jooyu Ifamboni, Amadou Moustapha Dieng indi ci tontu bi.
Yuuxu boobu bu Fambondi, wala yuuxu bi nga xam, wala li nga xam ne sax mooy selaw bi topp ci yuuxu bi, wala riiru yuuxu boobu la sax, bu laajee ñu dem koo déglu ba mu mun a yëngal, ba mu mun a bett, ba mu mun a jàpp ci xol ak ci xelu nit ñi, ba ñu xam ne ah, am na lu xew nag, yëngal nañ leen, gësam nañ leen. Lu tax loolu? Lu waral loolu? Na ngi dem ci jàmm ji. Jàmm jooju moom la ñuy sàkku, moo tax ñu def lu ni mel, bind ko, wax ko, jooy ko, defee ko nu ne ngir ñu mun koo yëg.
Ci livre bi nag mu fas yéene joué pàccam ci lépp lu jëm ci wàllu tabax jàmm fii ci diwaanu Casamance, nar ko jaarale nag ci wàllu culture, ndax jàpp na ni am na solo lool.
Ma jàpp ne wutin yooyu nag, mu jàmm jooju ñuy sàkku fii ci Casamance ak ci Sénégal gépp, bokk na ci yoon yi gën a baax te gën a gaaw jaare ko ci culture. Xam nañ ne toujours culture mécanisme de résolution de conflit la fu mu mënti doon, waaye rawatina nag fii ci Casamance, ndax culture daf fi am solo trop. Ce patrimoine culturel très fort, très riche, omniprésent fii ci Sénégal, fii ci Casamance, buntu la, yoon la, porox ndoll la, jaaruwaay la ngir mën a lijjanti li fi xew te yàgg loolu.
Di plaidoyer bi nga xamante ni amal na ko ci livre bi mu xaatim, mu di Cri de l'Ifamboni bi nga xamante ni dégg nañ ko, jooyu Famboni bu ñu dégg fii ci diwaanu Ziguinchor, Sédhiou ba ci Marsassoum, ci yeneen gox yu nekk fii ci diwaanu Casamance, fi nga xamante ni amal na fa tournée lancement livre am bi. Kii di journaliste poète, chef de desk culture bu rajo Sud FM, moom mi nga xamante ni jàpp na ni fii ci diwaanu Casamance am na tur bu bees buñ koy wooyee.
Mais mon nom de fils de Casamance, c'est Ampasibet Dieng.
Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Journaliste bi lay di bindkat, écrivain Amadou Moustapha Dieng, ci tournée bi lay daf ci ànd ak Pape Samba Badji, nekk écrivain, éditeur, président Convention nationale des écrivains et éditeurs du Sénégal, CONES, ànd ceeg Amadou Lamine Ba di éditeur, poète, coordonnateur de la maison des éditions Feu de Brousse, ak it Pape Michel Mendy, activiste, animateur littéraire, ak nekk it coordonnateur scène littéraire. Lu wees ñooñee xam ne si ay jaraaf lañu ci lu jëm ci wàllu livre, téere yi, Amadou Moustapha Dieng am na it ñeneen ñoo xam ne it sargal na leen lool.
Direction du livre et de la lecture, Ibrahima Lo, moom moo gis na téere bi am na njëriñ ba mu def ci participation ak aussi kuy xalam di sa jaay, yoon la ñuy wax ci wolof. Sama rajo am ci kontaan trop ak fierté, rajo Sud FM, ak sama xarit xam ne moo koy xam, bindkat la woon comme man, muy Mamadou Ndione, léegi mooy directeur COSEC.
Su naree tënk jaar-jaar boo xam ne it fa la Amadou Moustapha Dieng jaar laata muy dal di génne téere bi lay di Cri de l'Ifambondi, dafay firnde ne it am na doxantu bu bare bu yaatu boo xam ne def na ko ci Casamance ki wërngal kap, te it nemeeku boobe it dafay firnde ne it taxawaayam ci lépp loo xam ne si dafay soññ ñu gën a saxal jàmm ci diwaan gi yëpp, xam ci ndaw yi ñuy fekk baax ci diwaan bi leen, ànd ceek kilifa yi nguur gi it, waaye tamit ñenn ñoo xam ne ñoo di way fépp yi, ñëpp bokk ci xalaat fexe it ba jàmm wéy di sax fi ci diwaanu Casamance, naata ngi it wala ngaan.
Mbokk yi, fii la ñuy ndar keppe xibaar yi ñeel wàllu ci aada, mu bàyyi ko fii ci diwaanu Sédhiou. Moussa Dramé féetew ci wàllu kaddu gi it. Mbégte bu rëy lañ am, xamal na it bari na ñuy teewlu jamono ji ñuy àddu ci Sud FM seen rajo, choix de la différence. Ba yeneen jamono ak it yeneen xibaar ñeel wàllu ci aada ci Sud FM seen rajo.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ci ànd ngeen àndoon ak noonu 40 minute ak benn moo feggu ci benn waxtu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.